Ba chef hôpital bi nga xam ne moom mooy bu Kaffrine ma ngay ñaan ñi nga xam ne ñoom la seen mbokk yi tàggu woon voyage, bu ñu leen gisul ñu jéem a ñëw xool ndax du ñoom, ndax rek nag yooyu lay 29 yi daal dinañ leen jébal seen borom ba ñu commencé denc, te 10 fa nekk ba léegi xamuñu ñan la, pour ñu jël leen en charge, mën leen a yoo delloo seen i mbokk. Ñoom nag bu fekkee rek yéen a ngi ñuy dégg, yéen ñi nga xam ne seen mbokk jot nañ leen woon a tàggu te dellu si wuñu wala gisoo leen, ngeen dem ca hôpitalu Kaffrine ngir rek mën a wax identifier 10 corps yi des foofu.
Waaw, da ciy baax nag. Xam nga tey yoo loolu day xaw a métti. Waaye tamit am na ñoo xamante ne tamit mën nañuy génn te duñu tàggoo. Duñu tàggoo, waaye moo tax tàggoo baax baa yor sa pièce.
Dëgg la.
Nga xamante ni lu am rek.
Sénégalais tàmm na génn te du yor pièce.
Aka ñoo ko tàmm. Léeg-léeg policiers yi jàpp nit di ana sa pièce, mu ne dama ko bàyyi kër ga.
Dama ko fàtte kër.
Mais lépp solo mooy ngay téye say pièce. Ñu xam ni kii sénégalais la, wala ñu xam ban dëkk nga dëkk. Waaye tamit ñu xam tamit ban gox nga dëkk. Yooyu yëpp day nekk ci pièces yi. Dañ lay wax ni la amal kayit pour ñu identifier la, ñu xam fan nga dëkk. Waaye nag képp ku sa mbokk tàggu woon jëm ci côté boobu, boo ko gisut ba heure bi, boo dem def saytu xool ba xam ci ban état la nekk, ci ban moment ak fan la nekk, ba xam bokkul ci accident, parce que tamit lu metti la trop.
Rek bokk ci blessé yi, parce que
bokk ci blessé yi, waaw, parce que tamit dafa metti quoi, dafa metti, dafa metti trop trop trop, metti na ba fu metti yam. Waaye ñu ngi leen di ñaanal rek, ndax nag Yàlla moom mooy dogal. Yàlla moom bu dogalee kenn mun ci dara.
Mu nekk loo xam ne rek lu metti la di rek 39 personnes, 101 blessés ci benn accident. Saa su ne rek duñu jóg ci di ko nakalu, ndax ba tey ñu ngi ci 3 jours de deuil yi nga xam ne rek moom la président Macky Sall décrété woon. Loolee nag ñu nit ñoo ngi jébbal suñu njaal ñi nga xam ne rek ñoom ñooy famille victime yooyu lee, te di ñaan nag Yàlla yeesal yërmande ci seen kaw. Duñu koy duggee comme duñu koy defee saa su ne rek, beneen accident bu am ci axe Darou Mouhty Kébémer, di ab véhicule pick-up L200 bi nga xam ne nag dafa demoon fa nga xam ne moom moo di enterrement, na muy dëpp seen nag la daal di moytu benn animal boo xam ne da doon traversé tali bi, ni muy moytoo jur yooyu ci la daal di këppoo bu am nag 11 blessés, waaye 5 ña ngay xam ne nag seen état dafa daal di graaw lool. Accident yi nga xam ne jamono ji ñoo ngi am ci tali bi, saa su ne ngay xëy di dégg ay accident, ay accident, te ba léegi 3 jours de deuil yi jeexagul. Est-ce que nekkul aussi nag lu xew suñu dëkk bi?
Waaye nag xam nga dëkk bi.
La est-ce que duñ génne sarax?
Ah, du wax naa ko fi démb. Seekat, xam nga dëkk day am kilifa diine, am kilifa aada. Nan dem ci kilifa aada yi, nanu dem ci kilifa aada yi, parce que tamit dëkk day am lu muy laaj, parce que dëkk yow dong dëkkoo fi. Yow ay nit kese dëkk ñu fi. Da am ñeneen ñoo ko bokkal, ñoo xam ne Yàlla moo leen fi wàccee te doo leen gis, te ñooñu day am lu ñuy laaj. Suñ demee ci kilifa aada yi dinañ leen ko wax. Parce que dëkk foo nekk rek am na ñoo xamante ni ñu ngi dund ak yow.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi dund ak yow te mënoo leen a gis. Yàlla moo leen sàkk, parce que Yàlla daa sàkk jinne, sàkk nit, sàkk malaaka, sàkk lépp. Mais am na ñoo xam ne yaa ngi leen di gis, xam li leen li ñu warloog yow muy jur yi nga leen di jox ñuy lekk, ay jox ñuy naan. Mais daa am ñoo xam ne mënoo leen a gis. Ñooñu daa am ñu leen di gis, daa am ay kilifa aada yoo xam ne dañoo xam cosaan, xam aada yi réew. Ñooñu nag bu ñu demee ci ñoom, ñu ni ñu ah dëkk bi kat lii lay laaj. Mais dëkk bi bu ñu topp dëkk bi ñi nekk ci kaw, bu ñu topp neexaayu xaalis, neexaayu nguur, neexaayu oto, neexaayu kii, te ba fàtte suñu cosaan ak suñu aada. Tubaab yi, yeneen dëkk yi boo demee, ñoom chaque année dañuy xool seen dëkk bi li ñu war a defal seen dëkk, ñu defal ko. Parce que tey daa am yoo xamante ni ay sarax moo koy fànq. Dañ lay wax boo génnee sarax bi day fànq lii. Mais bu fekkee dëkk bi daa laaj
ay. Aussi est-ce que gis nga tali bi nga xam ne moom moo di route nationale bi ngi mu jógee Dakar dem relier yi nga xam ne moo di yeneen ville yi nekk nga ñoo nekk ci sous région bi, ñun ñëpp gis nañ ni mu mel. Dafa nekk benn tali boo xam ne amaana sax dublante xaju fa, parce que dafa nekk tali boo xam ne dafa ndaw, dafa sew, te tamit ñu gis ne bordure yi amul lenn loo xam ne rek moom moo fa nekk lu war a mën a tere ñu yokk tali boobu. Gis nga bordure yi da ngay romb ay ñax, ngay romb ba keroog ngay yegg. Est-ce que tamit gënul ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu ni mel, ñoom ñi nga xam ne ñoo di ministre yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo di chef de l'état bi, ñu daal di yokk tali bi ba rek li nga xam ne moo di oto yi mën a dem ci jàmm, di dellu si jàmm?
Waaw, xam nga loolu
Amaana nag accident Yàllaa ko yor, mais aussi ñuy comme niñ naan fagaroo gën faju.
Faju, parce que
waaw, ndax à tout moment leneen mën na xew.
Waaw, mais parce que xam nga lan moo tax loolu ñun du suñu domaine, du suñu état. Ñun xam nga lan mooy suñu domaine? Wax wax lan mën Voilà, léegi nag ki nga xamante ni moo yor wàllu transport bi ak dem gi ak dikk gi, ñoom dañuy dem ci dëkk yi.
ñaan rek ñu defal.
Ñoom dañuy dem ci dëkk yi di defi campagne, sinon ñu dem seeti ay yeneen nit ci yeneen dëkk. Dañ koy gis, dañ koy gis de. Suñ ko gisee nag dañuy xam ne lii ñoom dañ ko war a defar, mais duñ sax sóoraale ni, parce que tamit route nationale dafa am péage, am péage bi boo ciy jaar doo xam route nationale bi lu muy saf. Non, mais da nga war a jaar ci route nationale bi benn heure bi nga xool dëkk bi. Président wala ay ministres yu ñu ku ci nekk branche bi ñu la jox guddi da ngaa war a génn. Bul toog ci bureau rek, wala bul toog ensemble rek, wala bul toog ci cabine rek, non.
Clim tim la nga yaakaar dëkk bi amul problème.
Da ngaa war a génn dem ci Ña ci terrain bi. Xool dëkk bi ban problème la am. Waaye tamit yoon yi ban problème la am. Ni léegi fii yoon yi ñoo gën a bon. Yoon yi léegi da ngay voyage ji ñëw mel ni ku ñu doon dóor ay yet. Yoon yi baaxul, tëli yi xat na. Ba pare chauffeur si la majeure partie yaruwunu ci ni ñuy dawale. Ba pare ñuy moytu di dawal di yor téléphone di dawal di.
Ak excès de vitesse bi, parce que am na ñoo xam ne dañuy topp nay xaayu tali bi duñu contrôler tali.
Am na ñoo xam ne dañuy Mais am na ñoo xamante ni dañuy dawal oto di màndi, di naan sàngara. Am na ñoo xam ne dañuy gëmmentu, war a tëdd nelaw, récupérer seen xel delsi, ñu yab téeméeri nit di sacrifice leen. Am na ñoo xamante ni amuñu respect ci clients yi. Am na ñoo xamante ni amuñu respect ci yoon bi ñuy demal, ci yoon bi ñuy jaar. Yoon, respect dafa baax ci lépp. Ci lépp. Yow kese boo tëddee rek war nga am respect ci sa bopp. Waxuma la ak nag nga yab ay nit ñu bëri di jaar ci ay yoon yoo xamante ni ba pare dëkk yi boo ci dem, boo demee ba jubub dëkk. Booy daw wàññil, boo doon daw 100 def ko 50, nga xam ni dara bu la traversé di nga ko mën a moytu te du problème du am. Mais boo duggee di daw ci àll bi 100, ñëw ba ci biir dëkk ngay daw 100, peut-être nit mën nay tourne jàll, saret mën nay jàll, affaire yooyu noonu nga wàññi. Mais ñoom danoo defee ni daw daw la rek, non.
Pour ñoom excès de vitesse moom moo lay yóbbu fi nga jëm.
Voilà. Affaire yi
Te amaana nag comme ni ñu koy waxee saa su ne, boo dawee nànk dal nànk.
Dal ndànk parce que tamit waaw.
Daw bu baax dal bu baax. Mais yow mi nga xam ne yow yaay chauffeur bi, kenn gënu laa bëgg sa bakkan, amaana dëgg la, mais des fois yëfu maa tey da ciy bokk.
Waaw.
Parce que da ngay gis chauffeur yoo xam ne même boo leen di wax ralentir wala defal nànk, pour ñoom gënoo leen a xam li ñuy def. Alors que ñoom seen jëm bopp dañuy fowee seen bakkan, fowee bakkan ñi nga xam ne ñoom la ñu yeb. Parce que mënoo nekk chauffeur yeb ñi nga xam ne plus de 40 personnes, plus de 30 personnes, nga nekk ci tali bi def loo xam ne nag neexul neexul.
Waaw.
Yow mi sa jëm bopp yaa ngi koy def, mais xam nga ni li ngay def amul benn rendement boo siy gagné.
C'est que loolu yëpp manque de respect la rek. Da ngay gis nga boo amee cër ci lépp, yow boo yaroo rek lépp loo dugg rek day nekk ci day yaru. Waaye lépp loo warit dañ koy day yaru. Parce que tamit nit moom mooy dawal oto bi. Oto bi da ngay taal mu tàkk nga dawal. Mais ni nga mel sa jikko yow noonu la oto bi mel.
Moom ngay jox oto bi.
Kii da dawalam daa am yar. Waaye kii dawalam du ma dugg ci otoom ndax wóorul, parce que ni muy dawalee baaxul. Dañ ko war a moytu ñoom chauffeur si, ba pare di moytu téléphone, di moytu di dawal oto di gëmmentu. En plus tamit ngay moytu.
Foo gëmmentoo gaareel nga nelaw.
Wallaay gore nelaw ba doyal nit ñi nga yéex nga yéex a egg te am jàmm moo gën ngay gaaw a egg te bañ a egg.
Pare yéeg dem. Moo gën bañ a yegg. Doo yegg sax.
Mais problème bi mooy Sénégal dañuy bàyyi ba problème am ñu soog a jóg.
Ñu soog cee jël ay mesures, parce que ñu ngi gis ne ministre bi commencé naa wax, indi ci ay 22 mesures yoo xam ne nag nee na da koo teg noonu ci kaw table bi ngir rek lu ni mel bañ fee amati.
Fekk waaw, 22 mesures yi ba mu ko waree jël dafa yàgg.
Yàgg na torop.
Parce que ñoom danoo saytuwul. Gis nga nit dëkk, li tax ñu teg la ci dëkk bi daa am lu tax. Li tax nag biñ la tegee ci dëkk bi ne la yow lii nga nu président bi ne la lii nga may xoolal, yow yaa ko jàngi woon, mais xoolal loolu, duggal ci terrain bi. Mais bul toog ci clim yi, bul toog ci di soli kos. Fii ñëpp am ay kos yu ñuy sol, ñëpp am clim. Mais problème bi mooy dan la wax ni yow lii mooy sa liggéey, yow loolu da ngaa war a wut ñu la ci jàppale ngeen liggéey ak loolu, parce que ñun ñoo lay fay.
Ñu la ci jàppale franchement.
Mais dañuy bàyyi ba problème am. Léeg-léeg nga gis oto boo xam ne day daw, pneu bi naan kalaj kalaj, mu romb benn gendarme mu war ko arrêté, du ko arrêté. Léeg-léeg nga gis ku yàpp oto ba mu lim oto waaw ba mu fees, li poids bi nekk ci kaw mooy pour doole poids bi nekk ci suuf, romb gendarme ñëw xool teg torsu kañang kañang bàyyi la nga dem.
Mooy chargement à l'essai yi rek.
Après chaque jour ñu koy def parce que camion yi nekk fii nii li ñuy yeb dañ koy peese. Mais pourquoi pas mënuñoo peese yeneen oto yi, wax ne leen lii ngeen yeb. Mais bëgg a jël oto yàgg na oto moom ñëpp xam nañ ni oto Sénégal moom porte bagage daf baaxam la. Waaw, oto Sénégal moom porte bagage baax waayam la.
Mais ñu yemale ko parce que mënoo dëkk ci ay po.
Mais ñu yemale ko, ñu yemale ko quoi. Mais dañuy bàyyi ba problème am, ba problème am ñu soog a nag teg ay affaire ci table bi. Gis nga nit, gis nga dëkk boo ci nekkee da ngay jël ay mesures yoo xamante ne da lay leer ni lii nii lii suba mën naa indi leneen, nga teel ci jël ay mesures. Tey boo xoolee bus yi ñuy jël def ci Versailles du yoon.
Du yoon parce que bus bi ñëw àndut ak Versailles.
Versailles voilà, parce que bus yi ñëw du am Versailles, du am porte bagage. Porte bagage bi mënta ñàkk parce que nit ñi seeni bagage day bari, parce que ñun ay voyageurs lañ. Dañuy jël ay bagage di jaay feneen, di def ay bagage di demaat si yeneen dëkk. Nit ñi dañuy jóge ci dëkk bi def ay bagage dem si yeneen dëkk, parce que ñun loolu lan suñu baaxu maam la. Mais problème bi mooy oto bu fekkee bus la, Versailles bi jarul ñu koy def, parce que Versailles yoon foofu yoon la pour nit bu jógee bëgg a dem feneen wala bëgg a déplacé wu. Yow da ngaa mës a gis bu fekkoon bus yi da tubaab bi dañ ciy defar Versailles, ñu defar avion yi Versailles. Non, c'est vrai, avion moo ëpp ay place te amul Versailles. Léegi yow nga ñu jaay la bus nga ñëw créer say Versailles, créer sa porte bagage kese doy na.
Créer say Versailles.
Nga créer sa Versailles, créer tamit beneen affaire boo xamante si ginnaaw lay nekk, benn genre marchepied boo xam ne si la gars yi di yéeg, yooyu yëpp doy na. Mais Versailles bi ñu bàyyi nit ñi am espace.
Bu problème amee, ñu mën a am espace bu nu jaar.
Ndax ba ñuy defar bus bi, comme calculé wuñu woon nombre de places ci Versailles, des fois loolu day indi surcharge, day indi li nga xam ne moom moo di chargement, day indi li nga xam ne moom moo di déséquilibre ci bus bi. Parce que bus wala oto bu mu mënti doon, boo ko yebee ba mu sëf ko loo xam ne defaraale wuñ ko, da ngay indi problème.
Da ngay indi problème.
Ndax moteur la aussi, du loo xam ne c'est éternel. Moteur à tout moment day yàqu. Nga indi fi problème mécanique, dem ba ci biir këpp nit ñi ci yoon bi aussi day nekk loo xam ne
Xam nga yow xam nga joor tubaab day yor bus. Bus bi dawa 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 daw.
Ba nga mën kaa indi fii jaay ko.
Ba nga mën kaa indi fii. Léegi nag bus bi bu ñëwee fii, da ngay gis bus bu daw bu ci àll bi ba mu yàgg paan. Affaire am lu damm wala dara.
Liñ koy yen la attanut.
Fekk waaw, fekk li nga ko yen la attanut. Mais tubaab bi la jox bus bi, moom wax na la bus bi temps bii la lii lay jël. Nombre bii lay jël.
Yemal ci loolu.
Yemal ci loolu. Yow nga ñëw bëgg cee dolli yeneen ñetti lu toll noonu. Bus bi bu demee ba ci àll bi, day laam yi day damm wala boîte yi toj. Su ko defee nag yow nga indi sa bopp problème, taxaw ci àll bi di wooteeg sama bus bi daa paan ak patati, fekk li nga koy yab moo bari. Yow bus rek ki bagage yi si kaw rek doy na, waxuma la ak nit ñi. Léegi 50 personnes nga indi 80 personnes yoo xamante ne ni tey yow 50 personnes yi rek bu nu toogee rek, normalement bu nu toogee rek ku ci nekk war ngaa firi place bu yaatu. Deux deux mu nekk banc bu nekk quatre personnes. Mais da nga gis banc bu ne cinq personnes ba six, ba pare ñu laal ci Versailles nag nga ni joddu ca kaw mel ni ku xam dara. Boo xamoon dara, ñun bu ñu xamoon dara defar bus. Xom ñaata poids lay jël. Tubaab bi bu defaroon bus def ci Versailles, dina ni la lii poids bii lay jël. Mais ñun ñooy ñëw yokk ci Versailles, laal ca porte bagage, def ci kanam benn barrage, laalaat ci ginnaaw beneen barrage boo xamante ni day mat 50, 200 kilos ak 50 ak 300 kilos ci kaw ak ay Versailles.
Surchargé ko ba mu fees dell.
Léegi bis bi yow bu waree jël une tonne, léegi yow sëf nga ko une tonne ba pare, nit ñi soog a ñëw ak bagage yi.
Doy metti.
Day metti, pneu yi day toj,
Lu ci
oto bi day jabam yàgg, lampe bi damm, boîte yi toj, oto bi suufe gën a egg suuf. Léegi nag bu problème amee ñuy soog a jóg, te problème yi dañ ko war a lijjanti bu yàgg. Comme que ñun nag ci tubaab yi lañu, tubaab yi ñoom ñoo ñu coloniser, waa France. Te waa France chaque jour ñu yey ñu teg defar loo xamante ne nii loo ci dolli mu yàqu ko.
Yàq ko.
Léegi nag yow mënoo yem ci ñi nga jokk, yemal ci lin lay jox. Ah, man de waaru naa ci mim réew.
Comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, dafa nekk loo xam ne nag mënta ñàkk, ndax saa su ne ñu ngi gis ay accident yoo xam ne rek du yoon, du yoon, du yoon, du yoon, du yoon la ñu mën a wax. Waaye rek lépp li nga xam ne am na Yàlla la, mais aussi suñu part de responsabilité dañ ko ciy gàdduwaale. Ndax xam nañ ne aussi chargement routier bi dafa nekk loo xam ne lu doy waar la te mën na ñàkk, mën na ñàkk, parce que oto boo xam ne rek daf déjà poids yi mi yëpp ci nit dafa bëri, waxuma laa nga saf ko yeneen bagage yoo xam ne attanu ko, day indi déséquilibre, te bu boobaa lu ne mën naa xam.
Amee oui.
Ñaan ñu ko Yàlla nag, waaye dañuy ñaan rek bii moom nekk loo xam ne rek fi lay daal di yam, mu bañ fee amati, parce que aussi nag lu metti la, lu metti la, 39 personnes ñàkk bakkan ci benn bis, loolu nag wax dëgg fa Yàlla moom dafa daal di ak waa ak ñoo xam ne nag kenn xamagul sax fan la ñuy mujj ak yooyu yëpp, dafay doon lu doy waar.
Fi lay yem quoi. Yàlla na ko Yàlla yemale fii rek. Ak ñu nu gisagul ci seen mbokk gisul.
Di ñaan Yàlla rek nag mu yemale ko fi.